Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi amaat mbégte dajeeg yéen ci sunu ñeenteelu jataay, ci jataay yi nga xam ni dañu ci bëgg a taxaw, jàngat yi nga xam ni mooy waxi Ahmad Khalifa Niass yu doy waar yooya, jëme ko ci lislaam, waaye jëme ko ci saxiixul Buxaari ak ci jëmmi Buxaari ja. Jataay yi nga xam ni moom la ñu mujjee amal dafa aju woon ci taxawaayu sunu kilifa yi diine yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci sunu réew, wala kilifa yi nga xam ni dañu fi am ay taalibe, am ñu bari ci Sénégal di askanoo ci tarixa yi kilifa yooyu, ku mel ni Abdul Qadir al Jeylaani yi nga xam ni mooy kilifa gu mag ga nekk ci njobboxtanu tariqa al qadiriya. Ci biir tariqa qadiriya it dellu nañu ci waxi, gannaaw ba ñu delloo ci waxi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, dellu nañu ci waxi Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti, dellu ci waxi Cheikh Saadu Abih, waaye it dellu ci waxi Cheikh Ahmad al Xadim, Cheikh Ahmad Bamba, dellu ci waxi Cheikh Alxaaji Malik. Te ñoom ñëpp rek ku ci nekk yaa ngi sukkandiku ci li ngay saxal ci pas-pas ak la ngay saxal ci wàllu fiq ak la ngay saxal ci wàllu tasawuf, yaa ngi cay sukkandiku gannaaw alquran ci téere Buxaari ba. Waaye ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba ak Cheikh Alxaaji Malik, ñoom dañoo dem sax fu gën a sori foofa yépp, mooy melal Buxaari ne ko sunu sëriñ la. Wax nañ ko ci bayiti Cheikh Ahmad Bamba ya: wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari alayhi ridwanul ilahi al baari, ak fa mu ne: wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari man fi lxadiisi ma lahu mubaari. Yooyu yëpp di firndeel palaas bu kawe bi nga xam ni dañu faa tegoon al imam Buxaari, ak palaas bu kawe ba nga xam ni moom dañu faa tegoon téeréem ba. Waaw, Cheikh Alxaaji Malik it ñëw ci lu mel noonu, di melal Buxaari ne Buxaari ab sangam la, waaye it Buxaari téeréem ba téere bu wér la. Ñooña doon sunuy mag, doon sunuy sëriñ fii ci réew mi, ñoom ñëpp ànd genn kàddu ci saxal wérug saxiixul Buxaari, waaye it ci saxal jëmmuk Buxaari jooja, ci saxalal ko ak maandute, waaye saxalal ko ni ab sëriñ la, kilifa la, ab sang la, waaye di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko ak ngërëm. Comme ni ñu ko waxee it ci jataay yi weesu, Ahmed Khalifa Niass, li ñu jaaxal ci moom mooy ñàkk xam gi ñu xam dëgg-dëgg waxam yii fu mu ko toxale. Li wér te wóor mooy nii day ñoñ islaam yépp aji deñ lañu ci waxam yi muy wax nii. Mboolem ahlu sunna aji deñ lañu ci waxam yi muy wax nii. Lii moom bokkul ci lislaam ca na ko ahlu sunna wal jamaa dégge. Ndax ni ñu ko waxee ci jataay yi weesu, sukkandikuwaay ci pas-pas, sukkandikuwaay ci fiq, sukkandikuwaay ci tasawuf, nga xam ni moom la Ibnu Ashir dajale ci fi aqdil ashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al junaydi saliki. Yooye yépp sukkandikuwaayu sëriñ ya nga xam ni ñoo nekk ca kaw pas-pasub ashari, ñoo nekk ca kaw madhabu Malik, ñoo nekk ci kaw tasawuf al junaydi, ñoom ñëpp dëppoo nañu ci gannaaw alquran di sukkandikoo ci xadiis yi yonent bi, rawate na xadiis ya nga xam ni moom la Buxaari solo jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag bu ñëwee xàllu yoonam, yoon woo xam ni fekku ca baayam, fekku ca maamam, fekku ca bàyyi taxam, fekku ca ka nga xam ni moom tariqa tijaani di Cheikh Ahmad Tijaani, fekku fa mbooleem kàngam yi nga xam ni ñoo nekk ci tariqa tijaani ya nga xam ni ay kàngam ñu itibaar lañu ci tariqa bi, ci tasaare ko, ci jàngale ko, ñoom ñëpp ànd ci wekk Buxaari. Fekku ci it ak tasawuf amatan, yaa xam tariqa bu mu mën a doon ci tariqay tasawuf yi, tariqa yu jëkk ya ak yu mujj ya, lu demee ne tariqa al qadiriya, lu demee ne tariqa chadaliya, naqshabandiya, al tariqa al mawlawiya, al tariqa siddiqiya, yooya yëpp dañoo dëppoo ci wekk Saxiixul Buxaari, waaye ci weg Buxaari, ci jox ko cëram, ci di sukkandiku ci téeréem ba, ci saxal lañu war a saxal, ñu ci saxal ca di ci sukkandiku ca lam sukkandiku ca lamu saxal. Ñu dellu di waxaat loo xam ni waxoon nañ ko ci jataay yi weesu, mooy ni problème mu Ahmed Khalifa Niass mooy am na ci xuruur gu ci nekk ak woru ujbu gu ci nekk, ujbu goo xam ni amaana mooy tax mu jàpp boppam ne huwa fawqa al jamii. Te ku gis ni muy waxe nga xam ni la muy wax tegu ko fenn, tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci maandute, waaye tegu ko it ci ragal Yàlla. Ba tax na saa su ne ñu ngi laaj rek lan mooy lan lay jaamu moom. Amuñu sikki sàkk ci ni nii muy waxe, bu fekkee ni loola la fas, kon moom bakkanam mooy yàllaam, bakkanam lay jaamu. Loola amuñu ci sikki sàkk benn yoon, ndax lislaam dafa am lu ko tënk. Nit koo xam ne nag diine lislaam tënku la, pas-pasu ashari yi, pas-pas bu mu mën a doon ci pas-pasi ahlu sunna yi tënku la, pas-pasu fiq gu mu mën a doon ci fiq bi ahlu sunna di adopté tënku la, naka noonu tasawuf tënku la. Amut loo xam ni mën nañu wax ni lii moo la tënk, ngor tënku la, jom tënku la, aada tënku la. Kooka moom wax ak moom mooy dafay xaw a jafe. Waaye nag boo gisee ñuy sonn ci dajale yi ngir wax ak sunu mbokki jullit, wax ak sunu mbokki taalibe yi, wax ak ñañu bokkal al aqida ci ahlu sunna wal jamaa amatan, ak bokk ak ñoom al aqida al ashariya xaasatan, waaye wax ak ñi nga xam ni ñoom la ñu bokkalit al fiq ci ahlu sunna wal jamaa amatan, wa fi l fiqhi al maliki tamit xaasatan, ña nga xam ni ñoom la ñu bokkal tasawuf, ñooñu la ñu bëgg a waxal. Li taxit yii yëpp, ndax dëgg la bi mu waxee wax yi yàgg na, mi ngi bëgg a defub diir, tontu yi xaw a yeex, mooy dañoo jàppoon rek ni kii kat moom benn waay la rek boo xam ni la muy wax moom dañu jàpp ne ab comédien la rek. Ñëpp dañu ni ma ko jàppee comédien, dama yaakaaroon ni ñëpp noonu lañ ko jàppee comédien. Waaye booy liir taaliqaat yi ñëw ci réseaux sociaux yi, di nga xam ni am na ci ñoo nga xam ni ñu ngi askanoo ci daara, di askanoo ci fiqu Malik, di askanoo ci achaira yi, di askanoo it ci tariqa tijaniya wala beneen tariqa bu mu mën a doon. Ñoom kat ndekete ñu ngi am ñu am na ci ñoom ñu woroo, ñu woru ci ay waxam, ba di ko dimbali, di ko ta'yid, di ko jéem a layal, di jàpp ni lii muy wax kat yenu na maanaa, te fekk waxuma mu yenu waanaa, waaye jegewul sax am maanaa. Looloo tax ñuy doon dajale tontu yi, doon ko ca tontu ngir leeralal ña nga xam ni dañoo bokk ahlu sunna, bokk keppaaru ahlu sunna, dellu bokk fiqhul maliki, waaye bokk it ak tariqa al junaydiya. Ñooña la ñuy waxal pour ñu bañ a waru rek ci waa ji nga xam ni amaa muy wuutee kenn, baayam la njëkk a wuuteel, maamam la njëkk a wuuteel ci pas-pas, ci fiq, waaye it ci ay musallamaat yi nga xam ne ñooñu dañ koo bokk ak jullit ñépp. Kon jataayu tey bii dañu ko jagleel wax ci itibaar ak itimaat gi nga xam ni moom la Cheikh Ahmad Tidiane daan itimaat ci saxiixul Buxaari, ba tarixam bi mi ngi ko fondé ci ay nuqulaat yoo xam ni ci Buxaari la ko jële ak ci ñi mel ni Buxaari, Muslim ak ñoom ñooñu. Ndax Jawahirul Maani nga xam ni mooy téere bi gën a rëy ci téere yi symbolisé ak tariqa tijaniya, téere boobu ci boppam am na ci mi'aat min an nuqulaat yoo xam ni ci xadiis yonent bi la ko naqloo, waaye rawate na Buxaari moomu cité na ko ay yoon, tudd turam ne ñëw na ci saxiixul Buxaari, waaye indi na ay xadiis yoo xam ni booy gëstu barabi xadiis yooyu da nga fekk ni xadiis yi kat mi ngi ci saxiixul Buxaari. Kon Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu taala anhu ku wegoon Buxaari la, ku daan sukkandiku ci saxiixul Buxaari la, ku joxoon Buxaari palaasam la, ba daan tabax pas-pasam ak tasawufam ak fiqam, daan ko tabaxe li nga xam ni mooy xadis yi ñëw ci Buxaari ak xadis yi ñëw ci kutubul xadis yi amatan. Kon Buxaari masdar la woon, masdar asaasi, sukkandikuwaay la, source la bu fondamental ci delluwaayu Cheikh Ahmad Tijaan ci Jawahirul Maani.
Ba ci la doon bokk na ci téere ya nga xam ni ci la doon sampe keno yi nga xam ni ñooy keno yi tariqa tijaniya, di ca tegtaloo waaye di ca defe ay istishhaad ci li nga xam ni mooy muqararaati tariqa bi. Barab yi ci ñëw bari na, waaye dañ ciy tënk rek lu mel ni Jawahirul Maani mi ngi cay wax ci safha 27, mi ngi wax ni bi muy saxal wàllu gént dafa ne li anna ruya al insaani saadiq tadullu ala ma yantahi ilayhi amruhu fi lgaalib, kama qaalat sayidatuna Aisha alsiddiqatu radiyallahu anha: awalu ma budia bihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam arruya alsaaliha fi nnawmi, wa kaana laa yara ruya illa jaat mithla falaqi subhi. Moom Cheikh Ahmad Tijaan nee na géntu nit ku dëggu dafay tegtale fa nga xam ni foofa la mujjug ay mbiram, fa la ay mbiram di mujj ci la ëpp. Nee na loola la koy seereel mooy waxi sunu sang bu jigéen booba di Aïsa radiyallahu taala anha, ba nga xam ni dëggalaakoon la comme ni baayam doone siddiq. Yal na Yàlla gërëm ko moom Aïcha. Nee na Aïcha solo na ne la yonent bi tàmbalee cig wax yu lañu njëkk a tàmbalee la yonent bi cig wax yu mooy gént yu yiw, gént gu yiw ci nelaw. Nee na yonent bi daawul gis dara ci gént lu dut ni loola dana ko feeñu mel ni xaruk suba, comme xaruk fajar. Loola Aïcha moo ko wax. Cheikh Ahmad Tidiane indi ko ngir dëgërale ci waxam jooju di ar ne ru'yal insaani saadiq tadullu ala ma yantahi ilayhi amruhu fi lgaalib. Qaayida bu mu teg la, waaye qaayida bi lan moo ci lan la def muy dalilam mooy xadis bii nga xam ni mooy xadisub Aïcha. Defe naa mooy ñaareelu xadis ci saxiixul Buxaari, wala mooy ñaareelu xadis ci saxiixul Buxaari ginnaaw xadisu innamal amalu binniyaat, wala ñetteelu xadis ci saxiixul Buxaari. Nee na mooy xadis bii. Xadis bi kon mi ngi ci saxiixul Buxaari te moo cay ñetteelu xadis. Buxaari ba mu koy solo, comme ni ñu ko waxee woon rek ci jataay yi weesu, chaînam la indi, isnaadam la indi, ndax Buxaari bi mu koy solo dafa ne xaddathana Yaxya bnu Bukayr, ndax kooka sëriñam la. Nee na Yaxya bnu Bukayr moo ko xibaar ne xaddathana Lays, nee na Lays moo xibaar it Yaxya, nee na Lays moo ko xibaar. Lays it nee na an Aqil, moom it jële na ci Aqil, Aqil jële ci Ibnu Shihab, Ibnu Shihab ne Abdullah ibnu moom it Ibnu Shihab moom ne Urwa moo ko wax, Urwa jële ci Aïcha. Buxaari solowaat ko ci geneen anam, mooy ni xaddathani Abdullah ibnu Muhammad, Abdullah ibnu Muhammad ne xaddathana Abdurazaq, Abdurazaq ne xaddathana Mamar, Mamar ne qaala Zuhri, Zuhri ne axbarani Urwa, Urwa jële ci Aïcha soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dal di indi xadis bi ne awalu ma budi bi bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam ar ruya saaliha. Kon Cheikh Ahmad Tijaan qaayida boobu mu taqrir la ca doon sukkandiku waayam ci wéram mooy lii ñëw ci téereb Buxaari yi bu wér bi. Loola benn la. Ñaareel bi moom boo demee ci Jawahirul Maani da nga fa fekkaat ci safha 29 muy wax ni moom Cheikh Ahmad Tijaani ba tey mu ne wa minhu ma kaana yaqa'u linnabii sallallahu alayhi wa sallama inda nuzuli alwaxyi wa talaqi al amri al ilahi min annahu kaana yucaaliju minhu shiddatan wa taaxuduhu albarxaau fa yanfasilu anhu almaliku wa an fa yanfasilu anhu almalaku wa anna jabinahu la yatafassadu araqa. Mooy bi muy saxal ni wax yu daan wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na mu daan gàttandoo ndigal ya nga xam ne ñoo daa jóge ci sunu boroom, ak wax yu ga na mu daa tare ci moom yenn saay ba da ci daan jaare ñaq tooy xepp ci jëm. Ba muy wax lool dafa sukkandiku cib xadis boo xam ni Buxaari moo ko indi, te mooy ñaareelu xadis bu ñëw ci saxiixul Buxaari. Te Buxaari ba mu koy solo dafa ne xaddathana Abdullah ibnu Yusuf.
Qaala axbarana Malik an Hisham ibni Urwata an abihi an Aishata ummi almuminin radiyallahu anha anna alxaarisa bna Hishamin radiyallahu anhu sa'ala rasulallah sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: ya rasulallah, kayfa ya'tika alwaxyu? Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: axyaanan ya'tini mithla salsalati aljarasi wa huwa ashadduhu alayya fa yufsamu anni wa qad wa'aytu anhu ma qaal, ila axiri alxadis. Kon loola nga gis Buxaari indi na ko ci isnaad boobu ñu tudd léegi ca téeréem bu wér ba. Cheikh Ahmad Tidiane jël wax jooja sukkandikoo ca ci anam ga wax yu daan wàcce ci yonent bi, loo xam ni fekkewu ko, digganteem ak yonent bi toll na ci 1100 at ak lu topp, fekkewul, waaye gëm gi mu gëm wérug la ñëw ci Buxaari moo tax ba muy taqriir masail yi ñëw ci tariqaam, masaili tariqaam, bu ko taqriiree lay doon seereem ca masail yooyu bokk na ci saxiixul Buxaari. Kon ñu xam ni Cheikh Ahmad Tidiane noona la wege woon Buxaari. Ba tey am na ci beneen barab boo xam ni Cheikh Ahmad Tidiane da ciy waxaat lu jëm ci la mu saxal ci tariqaam, te mooy fi muy waxee ci Jawahirul Maani, xam ni Ali Harazim, Cheikh Ali Harazim Barrada mooy wax ni qaala, kan moo wax? Cheikh Ahmad Tidiane mooy wax. Nee na: wa yastashhidu bil xadiisi alladi rawaahu albuxaariyu an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Nee na Cheikh Ahmad Tidiane wax na di seereeloo, di jël sursam seereem def ko xadis bi nga xam ni dafa ñëw ci saxiixul Buxaari, Buxaari solo ko jële ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku noonool sama waliyu, kooku nga xam ni déclaré naa ko guerre, yëgal naa ko ni sama guerre ndoola danaa dal ci kawam. Xadis boobu it Cheikh Ahmad Tidiane indi na ko ci Jawahirul Maani di ci taqrir la nga xam ni mooy masala mii mu saxal ci wàllu noonoo ab waliyu. Kon nga gis na mu daan sukkandikoo ci saxiixul Buxaari, comme niñ ko waxee, xadis boobu mi ngi ci saxiixul Buxaari comme ni ñu ko junjalee yi. Ba tey mi ngi moom Cheikh Ahmad Tidiane ba tey mi ngi sukkandiku ci Buxaari, barab yu bari la, barab yu baree baree bari la, akthar min mi'aat min al mawaadi ci yoo xam ne da cay sukkandikoo ci Buxaari ak asxaabul kutub as sitta ak imam Ahmad ibnu Hanbal. Ba mu ca mujjee tànn mooy fi muy waxee rek ni ci Jawahirul Maani page 63, nee na ñëw na ci Buxaari, fa fil Buxaari an Ubadata bni Saamit, moom moo tuddal boppam ne nekk na ci Buxaari, mu jële ci Ubadata bnu Saamit radiyallahu anhu, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man shahida an la ilaha illa allah ila axiri alxadis adxalahu llahu aljanna, adxalahu llahu min ay abwaabi aljannati thamaniyati sha ala ma kaana min al amal. Kon nga gis na mu delloo ci saxiixul Buxaari. Kon ci gàttal, jàpp naa ni képp koo xam ni yaa ngi woote woon ni tariqa tijaaniya nga bokk te wegguloo Buxaari, kon wuute nga ak sab sëriñ ci sukkandiku ga mu daan sukkandiku ci Buxaari ci saxal masail yi nga xam ni moom la bëgg, moom la tabax li nga xam ni mooy tariqaam. Kon ab tijaan dafa war a nangu ni Buxaari téeréem ba wér na, nangu ni Buxaari ci boppam kaana thiqatan, ku wóor la, ku ñu wóolu la ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon damay jàpp ni dana doon tanaaqub bu rëy ab tijaan yi weddi Buxaari, topp Ahmed Khalifa Niass ci ay waxam ba tax nga jàpp la, nga gëm la mu wax ci ni Buxaari ab fenkat la wala téeréem ba lépp ay fen la, comme ni mu koy waxee moom Ahmed Khalifa Niass. Kon lii day wane ni bu day làqatu rek ci ginnaawu ni ab tijaan la, waaye laysa tijaaniyan, ndax tijaan yi kat ci Cheikh Ahmed Tidiane la ñuy sukkandikoo, mooy njiitub tariqa bi, moo tabax tariqa bi, fondee ko ci ay xadis yu bari, bokk na ci xadis yooyu xadis yi Buxaari. Kon munoo ne da nga doonub tijaan ba pare jàpp ni Buxaari la ca nekk lépp ay fen la, jàpp ni Buxaari moom ab fenkat la wala ab yéefar la. Loola boo ko gëmee yow tijaan bi, kon dafa mel ni dangaa gëm ni tariqa tijaaniya dafa bokk ca lañ ko fondee Nettali ab yéefar, ay nettali yoo xam ne ab yéefar a ko nettali, dafa bokk ca lañ ko fondee ay xadis yoo xam ni lépp ay fen la, ab téere boo xam ne lépp ay fen la. Kon Ahmad Khalifa Niass, ku jàpp ni tiijaan la, moom de jàppewul boppam tiijaan, donte da koy wax sax si làmmiñam, waaye xaaluhu yadullu ala annahu laysa tijaaniyan. Ndax nag usus yi nga xam ni ci la tariqa tijaaniya tegu mooy xadiis yonent bi, moom dafa ñëw màbb fondement boobu. Te nag fondement ñëpp xam nañ ni bu màbbee tabax dootu fa desati. Ku màbb Sahih Buxaari jumlatan wa tafsilan, kon tariqa tijaniya day ànd màbbandoog Saxiixul Buxaari. Bu ñu jógee ci loolu, ñu toxu jëm ci waxi Cheikh Omar ibnu Saïd al Fuuti. Moom it dafay sukkandiku ci Saxiixul Buxaari lu baree bari ci téeréem boobu di Arrimaax, lu bari sax ci mi'aat min al mawaadi yoo xam ni tasjil nañu ko, mu cay sukkandikoo ci Buxaari ak kutubul xadiis, bari na ci. Te it nag moom it mu doonoon boroom xam-xam bu mag. Ku yër Rimaax bu baax da nga xam ni dëgg-dëgg boroom xam-xam la bu kenn dul nattable ci na muy taqriire ay masailam, ca na muy layale la mu bëgg a saxal, ca na mu cay sukkandikoo it ci téere xadiis yi, rawate na Saxiixul Buxaari. Te it nag dinañu junj fi it nag ne ku bari woon ay téere la. Maa ngi yore benn liste boo xam ni mi ngi jóge France, nga xam ni la mu làmboo mooy téere yi maktaba Cheikh Omarul Fuuti ba nga xam ni moom la amee woon maktabaam, la mu làmboo woon ci ay téere. Bi ma koy jard, lañ ca fekk ci ay téere mot na 4000 téere, waxuma 4000 mu jallat, lu mat 4000 ci ay téere. Lu ca bare bare bari ay téere xadis la. Commencé nañu ci defub liggéey, mooy seppi la ca nekkoon ci téere xadis, mu bari ci lool, comme ni ñu ko defee it ci la ñu jot a jot ci téere yi Cheikh Ahmad Bamba ak Cheikh El Hadji Malick ak Cheikh Abdoulaye Niass ak Cheikh Ibrahim. Téere yi xadis ya ca nekkoon, ñu ngi ci am liggéey buñ ci doon def. Incha Allah amaana Yàlla dana def mu mot léegi. Kon Cheikh Omar ibnu Saïd al Fuuti moom tamit joxoon na Buxaari palaasam. Téeréem ba it ku jàppoon ni téeréb sukkandikuwaay la cib jullit, téeréb sukkandikuwaay la ci mbooleem koo xam ni da ngay askanoo ci ahlu sunna wal jamaa ak foo ca mën a bokk, yaa xam ab ashari nga wala ab maturidi wala ab hanbali. Téeréb sukkandikuwaay la it ci foo mën a bokk ci mazahib yi làmb yi nga xam ni ñu mazahib ahli sunna lañu ci wàllu fiq ak ci wàllu tasawuf. Moo tax ci Rimaax mi ngi cay wax xadis, ay xadis yu bari, bokk na ci page 259, mi ngi cay wax ne rawal Buxaariyu wa Muslimun an Anas radiallahu anhu anna rajulan sa'ala annabiya sallallahu alayhi wa sallama an issaati, qaala ma a'dadta laha. Nee na Buxaari solo na, Muslimit solo na, ñoom ñaar ñu jëlee ci seen isnaad jëm ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne daa am góor gu ñëwoon laaj yonent bi bis penc. Yonent bi ne ko: loo waajale bis penc? Ana la loo ko waajal? Kon nga gis na mu sukkandikoo ci Buxaari. Mu ñëwaat ci beneen barab ci muy wax ni moom Cheikh Umar ibn Umarul Fuuti ci page 343, incha Allah danañu wax taba bi ñu sukkandikoo, ndax taba bi ñuy sukkandikoo ci Jawaahirul Maani ak Rimaax benn téere la ñu jël, benn téere la ñu jël, pàcc bu njëkk bi doon Jawaahirul Maani, pàcc ba ca des doon Rimaax. Moo tax safaxaat yi xaw a sori. Moo tax Rimaax wax na ci 343 page, mu ne rawal Buxaari wa Muslim marfuan: mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbah ka mathali alxayi walmayit. Mu ne Buxaari ak Muslim solo nañu ab xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ni misaalum kuy tudd boromam ak misaalu ku dul tudd boromam, kuy zikkar ak ku dul zikkar, dafa mel ni misaalum kuy dund ak ku dee. Xadis boobu it mi ngi ci Saxiixul Buxaari. Mu waxati ci Rimaax page 264, mu ne wa rawal Buxaari anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jal: man aada li waliyan faqad aadantuhu bi xarb. Xadis booba Cheikh Ahmad Tidiane indi woon ca Jawahirul Maani, Cheikh Umarul Fuuti baa mu waat na ko ci Arrimaax ba pare askane ko Buxaari. Kon nga gis ni moom Cheikh Umarul Fuuti fa mu tegoon Buxaari ba def ko sursam, sukkandikuwaayam ci lu muy taqrir ci ay masala, yaa xam day raddu nit, Yaa xam day am lu muy leeral, waaye lu aju ci pas-pasam, lu aju ci fiqham, lu aju it ci tasawufam, bokk na ci fondement ya nga xam ne ci la ko teg, mooy Saxiixul Buxaari. Ba tey suñu demee ci ki nga xam ni mooy a Cheikh.